Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Xam naa ne heure bi nekkul heure boo xamante ne maa ngi xaar sax pour que gars yi ñëw dugg seendoo, ñu seetaanandoo ak tout, mais c'était juste que benn petit vidéo la bu ma bëgg a def rek ngir ñi nga xamante ne yéen a ngi bitim réew tey ànd ak man, di ma sagoo, di ma safoo fu ngeen toll. Te Yàlla miy dogal dogal ci dogalam yi tukkeeg ni mu mettee, ngeen amoon xëy na yéene ñëw màggal si, ànd ak ñun màggal gi, Yàlla sottalu ko. Kon yoon la su ma ñëwee ba heure bi ma ñëw ci jumaa ji, jumaay Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, sama yaakaar yi tey ëllëg ji, ñëw di ziyaar. Yoon la ma partagé wu ko ak yéen, ndaxte nit koo xamante ne looy def lu nekk danga koy partagé wu ak moom, te fu mu toll mi ngi lay sagoo, loo nekk ma nga ca nekk. Kon kooku loo nekk war nga ko bokk ak moom. Wax dëgg Yàlla, ma ñëw di ziyaar, gis ngeen ko nii, yéen a ngi koy gis nii, jumaay Cheikhul Khadim ji. Ma ñëw di ziyaar, ñëw ba egsi, wax dëgg Yàlla, toog nii, gis ngeen, def sama ferankulaayu nii, sama xel ak sama xolaat lépp nekk ci yéen. Nga xam ne ki ngay àndal ci moment bu nekk, lu mën di xew rek war nga ko bokk ak moom. Ma ne naa séddoog yéen moment bi, ndax man day moment bu ma neex lool, bu ma neex lool. Wax dëgg Yàlla, maam yéene séddoo ko ak yéen. Delluwaat rek comme ni ma ko tàmm di ko defee, di ñaanal ñëpp, di ñaanal ñëpp Yàlla yokk seen jàmm, yokk sunu xéewal, yokk sunu sutura, yokk sunu teraanga, musul ñu ci mbooleem musiba ak balaa, gàttu fan ak deegu ñaaw, te Yàlla ubbil ñu mbooleem sunuy bunti wërsëg ba mu gën a saawaan baawaan, ba ñuy am lu sell, lu lew, luñ ci mën a liggéeyale, jaamu ci Yàlla, liggéeyal ci sunu borom, waaye doon ay taalibe. Ak ku ci nekk ak foo mën di yaakaar rek nga doon fa taalibe, bokk fa ca milliardaire c'est sëriñ, ba lépp lu ñu fay yëkkati nga mën caa taxaw. Ndaxte bu ñu fàtte ne ñun Sénégal dañoo am lu rëy a rëy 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 rëy. Lu rëy loolu ñu am mooy ñu ngi nii, macha Allah, génne ci màggaluk Tuuba ak jafe-jafe yi am yépp ak fi àdduna toll yépp. Ah, ñu am yaakaar ju rëy rëy, ndax Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, borom liggéey bu metti bi, ba muy dem kat gisul woon kenn ko topp ci ginnaawam naan ko ëskay, waaye da ko jaayante rek, ñeme ko lool, te la mu doon liggéey du woon ngir jëmmam ji rek, ndax moom xalaatul lenn ngir moom kese. Liggéey ko ba tey ñun taalibe yi ñu toog fii, ñun ñu xeebu ñi nga xam ne tey bu dul woon moom heure bi mënoon nañoo fekk ñu sonn lool, tudd neneen ak neneen ak neneen, ba tey ñuy jariñu ci liggéey boobu. Bu ñu ci génnee ci saa si daal di ñëw ci gàmmu, ah, waa kër maam Seydi Hadj Malick daal di yëngu, waa kër maam Baye Niass daal di yëngu, ñeneen ak ñeneen yëngu, appel yi am, leneen ak leneen am. Kon loolu moo ñuy war ne ñun Sénégal, wax dëgg Yàlla am xawma lenn, waaye sunu borom may nañu cër, te sunu borom bàyyi nañu xel itam, ndax mag ñu baax ñii mu ñu jagleel. Kon daal bu ñu tolloo ci jamono ju mel nii, xel yi day sori, xol yi day neex lool, yéene yi day rëy lool, ba tax na dañuy bëgg rek li ñuy nekk ñu di ko séddoo ak yéen ci jamono bu nekk. Di ñaan Yàlla ñi nga xamante ne màggal si woon nañ ci jàmm, ah, ñi egg, lépp lu ñu fi jaamu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi nga xamante ne itam ñi ngi fi dellooguñu ba nëga ni, comme ku mel ne man mi nga xam ne dama doon dalal ay gan, gan ñi demaguñu. Ah, gan ñooñu ñu doon dalal ak ñun ñi leen doon dalal, Yàlla na nu Yàlla yóbbu tam ñu yeggaat ci jàmm, bu ñu demee fekk fa jàmm. Ñi nga xam ne jël nañ seen alal def ko fi itam ngir jëmmi Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba, ñemewul borde, dafa am fay, ndax Sëriñ Touba ku ko defal ker, ku ko lebal ker mu fay la guddi, ku ko defal loo mën mu fay la lu la jomb, te ñun xam nañ ci dara. Ndax nee woon na tubaab bi, nee na ko woon fii réew mi ku fi ñàkk baat maa la ko xañ, mu ne ko bu ëllëgee ku fi am baat maa la ko may. Te man wóor na ma ni ci loolee ca laa bokk man. Kon moo tax képp ku ca bokk rek maa ngi lay santale ci sama kàddu gu ndaw gi.
Waaye yéen ñi nekk bitim réew itam, ñi ngi leen di jaajëfal, ndax gis nañ ne wax dëgg Yàlla màggal gi saawaan na baawaan na fenn fu ci nekk. Màggal goo ci xool ca bitim réew sax danga naan xëy na moo dàqati sax yeneen màggal yeeg yeneen màggal yi. Delluwaat di leen wanaat rek. Ah, mi ngi nii, gis ngeen ko nii rek. Lii moom dama naan sagub mboolem jullit yi la, teraangay mboolem askan wi la, waaye mbégte la ci ñun jaami Sëriñ Tuubaa yu xeebu yii. Mbégte la ci murit bu mel ne man nga xam ne moom ndeysaan, ah, dañuy faral di sant rek. Gis ngeen ko nii, Cheikh Abdoulaye Lahat sama yaakaar jaa nga noonu yi ngeen di seen. Sant Sëriñ Bamba rek, sant Sëriñ Bamba rek. Di leen ñaanal bu baax, di leen ñaanal bu baax. Ñu ne moon jumaa ji rek laa ko bëggoon a séddool, ndax man lii mooy sama mbégte, lii moo may dundal. Dama gis ne heure bu ma bégee ngeen bég, bu ma meree ngeen mer, su ma jaaxlee ngeen jaaxle. Moo tax man itam heure bu ma nekkee ci mbégte rek damay bëgg bokk kook yéen. Comme ni ngeen ko gisee, ah, galas bàyyi mbeene nga ne Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaw, su ma defee nii ci beneen côté bi, Cheikh Modou Moustapha sama maam mi ngi noonu. Xam leen ne daal moment bi daal laa bëggoon a partager ak yéen, ndax day jamono boo xam ne wax dëgg Yàlla am tukki dafa metti, dafa metti, dafa metti. Bala nga koo xam rek nga génn sam réew, dara am nga bëgg ne bëkket dellu te mënoo ko. Su boobaa yëf yi day daal di sori lool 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 ci yow. Waaye buñ la ko wanee nii rek, xol bi day daal di sedd. Ah, ñu seddoo ñaan yi itam, seddoo mbooleem liggéey bi nu fi liggéey itam. Wax dëgg Yàlla takkoon nañu der yi nekk ci bernde yi ak ci gan ñi. Gis ngeen ne kanam gi moom daanaka ñàkk nelaw ko jàpp, waaye lépp ci xéewal yi la, ndax lépp ci sant Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba la. Ndax amuñu lu dul Sëriñ Touba, moom rek la ñu am. Sëriñ Bamba rek lañ bëgg. Leneen li ci des lépp dañ ciy dem nekk wax nii rek, waaye Cheikhul Khadim rek a fees suñu xol. Te xam naa ne bari nañ ci ay moroom lool, donte nangul nan mag ñëpp nag, nangul nan mag ñëpp, ndax xam nan li nu sunu boroom defal ci mag ñi, xam nañu itam mag ñi li nu bokk, xam nañu it mag ñi li nu séddoo. Waaye teewul kenn ku ci nekk nag am na foo jokk. Ñoom ñëpp, ñun ñëpp fa nu jokk ànd rek jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na nu Yàlla fayal sunu mag ñu baax ñi. Yéen a ngi dégg noonu, ndongo yaa ngi noonu di yëkkati xasida yi. Am na fii nag kenn ku ma àndal koo xamante ne moom bis bu ne ngeen dégg ñu naan ko caat caat caat, yéen a ngi koy seen noonu, taalibi Sëriñ Saaliw bi. Ah, taalibi Sëriñ Saaliw caat laa la doon won noonu, beneen taalibi Sëriñ Saaliw bi, Sëriñ Cheikhouna. Yow itam maa ngi lay ziyaar bu baax, ngi lay ziyaar ci sa barke turando Matar, ziyaar naa la. Seynu, yow itam ziyaar naa la. Ah, yal na Yàlla fay, yal na Yàlla fay. Wallaay kenn du Sëriñ Tuuba ak ay dëgg. Ahmadu sunu waa ji rek bu nu goree daal danoo wax di war di wax jërëjëf, dëkkee wax jërëjëf, di ko xëyee di ko gonte, tey wéy ci ay ndigal, tey moytu ay tere. Ndax kat murit moom amul lu dul jëfee ndigal, amul lu dul jëfee ndigal. Leneen yëpp ay kii la rek, yi fi àdduna la rek, dañ ciy jaar nii rek jàll. Waaye daal nanu fexe ba sunu xol yi daal lépp lu ñuy def rek nay nekk dëgg. Waaw, Yàlla na ma leen Cheikhul Khadim fayal. Sama xol sedd na lool ci yéen, ndax ku nekk xam na ne toog ba heure bi moom nga taal nii daal, wax dëgg Yàlla am ngeen ñëw bokkook man nii, mooy que Sëriñ Bamba leen ñor.
Mooy kay itam rek lépp lu may def lu nekk rek yéen a nga ca biir. Waaye lii moom dama ne woon rek il faut que ma séddoo ko kii yéen. Mi ngi noonu, yéen a ngi gis nii barabu Sëriñ Saliou. Caat, sa waa kër yaa ngi lay laajte de. Bu ma la wane doo leen ñaanal ci barke Sëriñ Saliou. Ñaanal nga leen. Gis ngeen ko nii, barabu Sëñ Abdou Khadr, barabu Cheikh Mourtada. Xaaral ma dem ba nee ngeen gis Cheikh Abdou Lahad sama yaakaar ji. Gis ngeen ko nii, Cheikh Abdou Lahad sama yaakaar jaa ngi ne daaray kaamil, jullikaayu korite ak tabaski bi. Caat, da nga doon bañ a génn waaye romb nga. Waaw, gis ngeen, xam naa ne wallaay wallaay, jërëjëf Sëriñ Touba. Kenn du Ahmadu, kenn du Ahmadu, moom rekk la, moom rekk la, wallaahi lazim, Sëriñ Bamba rekk la. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, léegi nag gis ngeen, lii rek laa bëggoon a séddoog yéen, lii rek laa bëggoon a séddoog yéen, ndax lii day sama mbégte moo xamante ne wax dëgg Yàlla am day neex lool ci man. Yéen it kenn gënu leen, kenn gënu leen. Mi ngi nii daal, lii daal tey moom laa bëggoon a séddoog yéen. Waaw, bu yëpp paase nag ñu daal di dellusiwaat nag ci yeneen kii, waaye tey moom waa Brésil maa ngi leen di ziar. Ndax xam naa ne waa Brésil yéen itam wax dëgg Yàlla am seenum xel yëpp Rio de Janeiro, Acapulco, yéen ñëpp xam naa ne seenum xel a ngi woon fii, waaye addunaa ngi noonu, addunaa ngi noonu. Yàlla na Yàlla def ba ngeen di egsi di wàcc di màggal si, ndaxte loolu la ku nekk di ñaan, mooy bis bii nga fekkee ko. Waaye tamit Bàmba ji dafa yaatu, ku ci nekk fa nga nekk rek li nekk ci sa xol mooy liy feeñ, te nekk ci xol bee gën nekk ci xef yi. Waaw, waa Brésil ziar naa leen bu baax a baax. Waa Londres ziar naa leen yéen itam, kenn du yéen, kenn du yéen waa Londres. Wallaahi laay si la ziar naa la yow itam, ziar naa la bu baax. Yal na leen Sëriñ Bamba fay, yal na leen Sëriñ Bamba fay. Wax dëgg yaa am sama xol seet na loolu. Gis ngeen nii man moom ah Mamour Fall Taysir, kooku sama doom la. Mamour, maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Waaw, waa Italie maa ngi leen di ziar, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Gis ngeen de, gis ngeen daal mi ngi nii. Waa États-Unis yéen itam kenn du yéen, kenn du yéen. État yëpp maa ngi leen di ziar yéen itam bu baax a baax a baax a baax, maa ngi leen di ziar. Ah, gis ngeen ko nii tey daal, tey daal lii daal laa amoon yéene daal séddoo ko ak yéen. Waaw, xam naa ne du foor bañ mën a dégg Xale yi di kuréel, waaye ñu jot a barkeelu rek. Mamadou Fall, ziyaar naa la sama doom ji, gëj naa laa dégg, ba yaa ngi ci jàmm. Mi ngi nii, mi ngi nii, gis ngeen ko, gis ngeen ko. Bokk ak yéen ziyaar bi rek. Waaw, xam naa ne bég ngeen, waaye man mii itam bég naa lool, ndax damaa toog fi daal. Waa Finlande, yéen itam kenn du yéen. E waaw, mais waa Finlande, naka ngeen màggalee yéen, naka ngeen màggalee màggalu Finlande? Moom xam naa ne war naa neex. Waaw, mi ngi noonu. Ah, jërëjëf yéen, jërëjëf ji, yéen a ko yeyoo. Xam nga yéen ñi nga xam ne wax dëgg am ki nga xam ne loo yëkkati woo ko itam mu wuyu la. Boo demee ba am lu baax, seddoo ko ak moom rek, seddoo ko ak moom daal. Ma ñëw ba egsi ci Ahmadou ji daal, sama xel mi yëpp ci seddoo ko ak yéen rek la nekk. Waaw, mi ngi noonu, gis ngeen ko nii. Ah, yéen baal leen ma, yéen ñu toog noonu ma leen di jël. Petit Mbay sama soppe, ziyaar naa la. Kenn du yéen, kenn du yéen. Mouhamed Diagne, yow itam kenn du yow, macha Allah. Taalibe Maam Saliou, kenn du yow, kenn du yow. Da ngeen a baax rek. Wallaay, yaay Fall baa ngi nii, taalibe Maam Fallu. Gis nga de, Maam Falloo nga ne borom na am mu am, borom du am du am. Kenn du Cheikh Mamadou Fadal. Mu Jóob, ziyaar naa la bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bi daal nan ko def ziyaarante daal, nan ko def ziyaarante rek far. Mi ngi nii, man daal maa am yéene dundandoog yéen lii daal. Waaw daal, Aminata Diop, yow itam macha Allah, kenn du yow, kenn du yow. Ah, ma invité la Aminata. Xaar ma invité la. Wallaay ziyaar naa leen.
Ah, ñu ngi ziyaare, ñu ngi ziyaare.
Ñu ngi lay delloo ziyaar.
Ah, bu ñu fàtte si ñaan soxna si.
Ah déet, man kay ñaan séddoo ngeen en direct.
Ah, ñu ngi bég, ñu ngi bég de, ñu ne ñu ngi bég bu baax si li nga def. Yàlla na la Yàlla ak sëñ bi fay.
Amin, amin, barke Seexul Xadiim.
Yàlla na la Yàlla ak sëñ bi fay.
Amin.
Jërëjëf, États-Unis ñu ngi lay seetaan live, dégg nga de.
Maa ngi ziyaar waa États-Unis. Waa ñu ngeen dundee màggal gi?
Ah, neex la def, macha Allah. Ñun dey wax dëgg Yàlla, fi daal lañ toog daal, ñu jàpp télé bi rek, comme ñeme ñu kenn du ko, kenn du génn.
Gis nga de.
Ñu koy seetaan live, heureusement ak réseau social bi ak waa TFM, di leen sant yéen ñëpp.
TFM, TFM lijjanti na yëpp.
Lijjanti na yëpp. Ñun daal fi leen toog daal di ko seetaan live, kontaan si ba dee. Ñu mel ni ñu ngi ci biir nag.
Noonu la, Yàlla na Sëñ Tuubaa fay.
Jumaa jeeg yëpp leen di sant, Yàlla na Yàlla jëmal yëpp kanam.
Te naga ni si déwén itam nag fekk leen fii yéen ngeen ñëw.
Incha Allah, incha Allah. Ma ne ko nee naa moom li may ñaan moom démb moom si màggal gi barka démb, dama ne Yàlla na Yàlla def sëñ Touba bu màggal gi jógee fii yëpp ànd mbas mi naan daal ak moom rek ak yëpp dem na fi jógee rek.
Day ànd ak moom tarxiis, day ànd ak moom tarxiis.
Moom rek tarxiis dem si barke.
Moom day dem par force.
Incha Allah lay bàyyi soxna si ñu def noonu.
Moom corona moom dañuy abal.
Nañu abal rek, nañu abal rek, bu soobee Yàlla, nañu abal rek jóg.
Moom day jaay abal màggal gi dem moom.
Wallahi Yàlla mën na ko, dina ko def bu soobee Yàlla, Yàlla mën na ko ak jëmmi sëñ Yàlla na ko Yàlla rus ba jële ko fi.
Amin. Amin. Amin, amin.
Yàlla rus ba jële ko fi. Ok, ñu def noonu, bisu bu leen ñu fàtte. Jërëjëf.
Kontaan nañu lool, kontaan nañu lool. Gis nga suñu
Ah, macha Allah, sama xol bi sedd na.
Gis nga juróom-ñaar yi nii.
Ah, wallahi lazim, Allah cey kenn moom.
Kontaan nañu lool Diop, kontaan nañu.
Jërëjëf mami, jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ñëpp ziaral ñu ñëpp.
D'accord, incha Allah.
Ok, merci.
Ngeen de, man de dama doon kii rek, dama bëggoon ñu barkeelu rek, waaye comme ni ko soxna Aminata defee, yéen itam képp ku ci bëgg a ziyaar rek, ah, ñu daal di ubbi bunt bi rek nga daal di ñëw. Dama ne woon nag duma ci yàgg, damay laal rek daal di dawaat. Waaye ba tey rek xam ngeen ne Bàmba ji daa yaatu, lépp ngi ci biir, lépp ngi ci, lépp ngi ci. Mais daal dañuy ñaan, dañuy ñaan, dañuy ñaan jàngoro ji nga xam ne moo jaaxal adduna bi, jaaxal ñëpp, rawatina ci yéen ñi nga xam ne yéen a tukki. Xam nga ñun sax, man samay masque ngi nii ma teg sama kanam, ndax man bu may ñëw ci jumaa ji heure bi damay dajale samay bagage yu baree bari indaale, ndax comme dama fiy toog ba bët set moo tax. Mais yal na Yàlla daal jaare fi daal saafara, saafara, saafara banu daal di ciy jaare, fàtte ko, fàtte ko, bum fi xandati, bum fi rombati. Bu ko defee yéen ngeen mën a dellu ci seeni liggéey, ah, xéewal yi ubbeekuwaat, saawaan baawaan, ngeen dellu si fekk fi njaboot gi ci jàmm ak salaam. Te bu ngeen jógee ci lii, lu ngeen laal Yàlla barkeel, yal na ko Yàlla barkeel ci barke.
Waaw, yaay Faal ji.
Yaay Faal baa ngi nii.
Amin waay, ñoo ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér a wér.
Ñoo ngi lay ziar waay.
Maa ngi lay ziar.
Waaye bilaay, bilaay, xaw ma daal, damaa jékki-jékki rek mel ni dañ mën a xoolal Facebook, ma dugg rek gis nga toog, ma seen jumaa ji rek, ndax man moom lépp lu may gis muy sëriñ bi damay cliquer xool lu mu
Xoolal.
Est-ce que non, lii sama xol bi da si sedd kay, ma jàkkaarloo ak moom nii en direct, nga may woon, xam nga, xalifa yi, nga may woon ñu tedd ñi, nga ñuy woon daaray Kamil, bërëbu sëñ Fallou, dama kontaan. Sama xol dafa sedd lool ba may commentaire teyu ma ko, ndax ñun moom suñu lépp sëñ bi la.
Waa léegi nag man dama egsi rek toog am mbégte moo xamante ne mu may yëg.
Billahi, mbégte moomu nga yëg nag, ñun ñii moom la ñu yëg.
Ma toog ba yàgg ma ne waa man duma ko séddoo sama waa kër yi.
Billaay, billaay waaye billaay kay. Billaay, mbégte moomu laa yëg nag, ma dugg ngay waxtaan ba gën a kontaan waaye, ndax man sëñ bi moom, sëñ bi aw ma ci sago ak ay njabootam, wax dëgg Yàlla, ba pare ñu sori loolu, nekk ba Finlande.
Wallaay.
Nekk ba Finlande di gis yenn image yi nga ne direct Touba, loolu mbégte ak kii gënu ko, xam nga. Waaw, xol sedd loolu waaye wax dëgg Yàlla.
Waaw, fu mu ne Gisoo ma ni ma def nii, gisoo ma ni ma def nii.
Waaw, ni nga def, ni nga def, ni nga def, yàññ na, yiw na, sëñ bi kontaan na ci. Xam nga yow moom, yow naka jekk da nga mus, da nga yow da nga yanji, da nga yànj, da nga sell, yow alalu sëñ bi nga.
Déedéet, waaye fi mu ne nii damaa nekkoon ci mbane fi mu ne. Waaw, damaa takkoon digg nekk ci mbane fi mu ne bay soog a kii nii, soog a am jotu génn ci benn.
Waaw, da nga non, da nga nekkul ci liggéey bi. Yow déggoo mën a la alalu sëñ bi nga. Yow da ngay benn, da ngay teer ñu gan yi, benn leen baleen ñu ziar, joxe seen addiya ba dem.
Moo tax
Waaw, nga yow ngay doog a tàmbali. Yow fi mu ne nii sax sa màggale gi doog a tàmbali.
Déedéet, gisoo fi mu ne moo tax bi sama première génn rek ma ne xaaral ma seetloo ko ak yéen.
Waaye bilaay, bilaay lool.
Fan yëpp kenn seet ma.
Bilaay waaye looloo ma kontaan loo nii kay, looloo ma kontaan loolu. Touba ji nga may jox ni en direct ni biir jumaa ji, oh, bu la ko Yàlla fayee ay yiw de du xaj ci yow.
Man mooy sa sëriñ?
Man Serigne Fallou, tuddee naa ko doom. Sëñ Fallou sama sëriñ.
Xoolal, xoolal. Fallou Bousso ngi noonu.
Ay waay. Fallou Bousso ak borom Touba. Bàyyi sëñ Abdou Karim.
Fallou Bousso ngi nee ñu
Ah, maami sëñ Baara, bilaay kontaan naa.
Waaw, suba ak jàmm ak salaam, bu ma xëyee ba egg sa Abdou Karim jox la ko en direct.
Ay waay, ay boo defee loolu, boo defee loolu, ba doo woote waat ñu ne la kii sapeur ko fi jël si léegi. Non, boo defee loolu xol dina sedd loolu.
Non, nii laa koy defee. Su ma eggee rek taal ko, moom damay may loolu, bu ko defee ba jox la ko en direct mu toog.
Non, loolu dinaa teewlu sama téléphone journée bi yëpp di xool Facebook chaque minute ndax yaa ngi ci. Loolu moom loolu laay def suba. Suba amul lu may liggéey.
Waaw, gis nga daal maa ngi lay jox sëñ Fallou, sëñ Fallou ba daal nga nee ñuy yees.
Waaw bilaay bilaay Bilaay, non abid waay, bilaay wark Serigne Touba yow kay ñaanal rek bu déwénee ak jàmm ñu toog a dog yow foofu si biir jumaa ji di ziar, ndax gëj naa màggal si nag.
Incha Allah, maa ngi koy ñaan ci barke Cheikh Abdoulaye sama yaakaar ji, bu déwénee daal.
Waaw.
Yàlla nañ joxante ran ñëpp ñu daje fi, ñu defaat live nag, daal di wan ñeneen ñi soog a dem nag.
waay. Barke Serigne Touba.
Daal di leen ne gars yi.
2014 laa gëj a màggal si ba léegi, waaw.
Waa léegi nag 2021 rendez-vous fii ci jumaa ji, dégg nga?
Amin waay, amin, amin. Mais xam naa nag boobu sëñ bi nag moo ñu fi teg pour ñu koy taxawal, ndax boobu ba léegi ñoo fi organiser ay màggal, ñu ngi fi taxawal daayira ju mag.
Nu ngeen màggalee foofu ci Finlande?
Matlabul Fawzeyni. Waaw, màggal gu mag waay, màggal gu neex waay, màggal gu neex a neex. Màggal gi moom buñ dalee màggal ba léegi 2014 ba léegi fii laa koy defee. Franchement parler, bii moo ci dàq, bii la màggal gi gën a neex, bii la gën a xol yi gën a sedd, bii la xéewal yi gën a bari, bii la gën a yaatu, bii la gën a bari mbooloo, wax dëgg Yàlla. Waaw, moo lay wan ne mbirum sëñ bi moom tànki kanam la am, amul daraay tànki ginnaaw.
Amul tànk ginnaaw, amul tànk ginnaaw.
Waaw, ñu ngi ci. Waaw, te ñi ne ci ay mbiram tout le temps da ngay gis que ne yow yokkute rek ngay am ci baatin, ci lépp li nga xamante ne mbirum àdduna la, sëñ bi dala ciy teg en une bonne condition ci boo ko toppee defi ndigalam, maytu ay tereem.
Dëgg.
Waaw, ñi ngi ciy sax bu baax, ba pare sax ci liggéey addi ñi koy joxe, ba pare yaatal. Ñun daal sëñ bi mu ñuy woon boppam, ñun ñi nekk bitim réew, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Wallahi, wallahi.
Toujours da ngay xëy di jàng ne Serigne Touba kenn képp la, barki borom Touba. Waaw. Waaw. Jàngal nañu, jàngal tarbiye nañu, ñu ngi ci xasaayit yi, ñu ngi ci alxuraan yi.
Yàlla na yokku.
Bu mettee dinañ ko mën a muñ, sëriñ bi def na ko si ñun. Bu ñu liggéeyee dinañ am, sëñ bi def na ko ci ñun. Moo tax Serigne Touba rek a jar a jàng, barki borom Touba. Waaw, kenn du sëñ bi. Ñun moom, ñun ñi nga xamante ne ñu ngi ci moom, dañuy gis toujours ne kenn du moom, toujours da la koy wan, barki sëñ Touba. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm. Kontaan nañ, xol sedd na trop. Man moom sama xol dafa sedd ba fi mu ne nii li ma war a wax sax dafa réer. Bilaay.
Waaw, waaye lii
Xola sedd la, xola sedd. Waaw, xam nga Ma jàkkaarloo ku tedd keeg waa këram nii, jàkkaarloo sama waa ji Fallou Awa Bousso bi nga xamante ne sama caat mi mu mujjee am na 2 ans, moom laa ko tuddee seey ci moom.
lii rek neex na. Wallaay Ndeysaan.
Waaw, sama waa jooju moom fu ma nekk, fu ma ko woowee mu wuy suma ci saasi, dëgg Yàlla.
Moom kenn la, moom kenn la.
Laa ilaha illallah, barki borom Touba. Non, xol seet na sa du ma téye ligne bi fi mu ne nii, bu ma téye rek damay saar, damay tërërë di te fi mu ne dama bàyyi ma téye mbégte bi rek fanaanoo ko. Fi mu ne damaa bég, wax dëgg Yàlla.
Mais Mais kontaan nañu, kontaan nañu.
Damaa bég loolu waay. Waaw, xol sedd na, xol sedd na yaay Faaj. Yow it Yàlla la sëñ bi yokku, téyel la boppam, ndax alalam nga sax Nga sax si di ko liggéeyal, indil ko ay Cheikh Ahmad Bamba, indil ko ay Maam Jaara, indil ko ñoom sëñ Fallou ñëpp.
Yàlla Yàlla fay. Amin. Amin.
Waaw, yow alalu sëñ bi nga, kontaan nañ.
Waaw, loolu rek lañ bëgg de, li ñu ñaanal rek lañ bëgg.
Non, day am, day am fii ba déwén. Maa ba déwén daal bu fekkee naa fekk leer yi ñëw, fekk xéewal gi gën a saawaan.
Fee ci Sëriñ Tuubaa rek daal lañ
Waaw, fekk nga nekk ci liggéey.
Amin, amin. Léegi yow moom déwén incha Allah maa la jox rendez-vous fii nii ci jumaa ji. Maa gën a bég, maa gën a bég. Yàlla Yàlla fay. Waa kay, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ok. Waaw, comme li ngeen gis rek, bëgg a bégalante rek, bëgg a bégalante ci Ahmadou Bamba ji, parce que wax dëgg Yàlla dañ leen doon ba jéem a bégal nii rek far ndekete yéen moom li ñuy def nii neex na leen. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen ko noonu. Man moom mën naa ko jàppee nii di dox fii ci biir jumaa ji ba bët set rek, loolu doo nga ma ciy doy, xam naa ne. Waaw, gis ngeen ko nii, ñëwal naa leen, ñëwalaat naa leen ci barabu Sëñ Fàllu. Mu ngi nii, comme sori moom day am, waaye barkeelu leen rek, barab baa ngi nii, Cheikh Mamadou Fadal a ngi nii. Gis ngeen ko noonu. Waaw, léegi nag ma wan leen sama maam sëñ Modou Moustapha. Xam ngeen sama mën a tooñ a tax ñu bari yaakaar ne xëy na damay tooñ nii rek, waaye nag comme tey damaa nekk ci bunt bi, ma profité waale ci rek. Surtout sëñ Modou Moustapha laa wax dëgg Yàlla, damaa mën a tooñ rek ak wax ji ni mu baree ba tax nit ñi yaakaar ne xëy na ci wadd bees ci yoon wi laa bokk. Gis ngeen ko nii, barabu Cheikhul Khadim baa ngi nii. Ku tedd ki kay Mbàkki Bàlla, maa ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax. Alhamdulilah, ça va bien. Naka nga def? Alhamdulilah. Waaw, léegi yéen a tax ma bëgg a defaat tuuru jumaa ji. Defoon naa ko, mais damay ñëw defaat ko pour yéen. Bu ko defee ngeen gën a gis, yéen ñi nga xam ne bàyyiwu leen fi woon ñaari soroor yu bees yi. Gañee nañ leen loolu parce que ñun gisagum nañ ñaari soroor yu bees yi. Waaw, léegi xaaral ma jaar nii. Gis ngeen ko nii, kër Cheikh Mamadou Mourtada, xay gi kër Serigne Saliou. Gis ngeen ndeysaan, jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakka maam Cheikh Fall, kenn du sunu jàmbaar yooyu. Gis ngeen beneen bunt bi dem ci barabu sëñ bi ku tedd kaa ngi nii, waaye xam ngeen ne heure bi dañu koy tëj, looloo tax. Te xam ngeen man moom ak dalal gan ñi damay préféré dox ñëw guddi gi gën a mën a ziar. Waaye Yàlla nañu Yàlla boole fay gi. Ndeysaan Jàllo, yéen itam kenn du yéen, ndax mënoon ngeen a taal rek daal di gis sama kanam bii rek daal di fayaat, daal di dem fatu ji. Waa gis ngeen lépp si jumaa ji la bokk. Comme ni ngeen gisee nag, jàmbaar yaa ngi nii tëdd. Ñi ñooy jàmbaari Cheikhul Khadim yi nga xamante ne ñoom ñoo yore mbooleem entretien wu jumaa ji, di setal, di defar, di wan nit ñi fi ñu war a jaar, fi ñu war a kii. Gis ngeen leen nii, ñoom ñoo nekk ni jàmbaari Cheikhul Khadim yi nga xamante ne man dama naan ñii ñoom kenn amul seen fay, nañ leen bàyyi ak sëñ Bàmba rek. Léegi nag yéen ñi gisagul soroor yu bees yi, su kër yi dàqewulee duma leen wan soroor bu bees bi. Ñaari soroor yi sëñ Sidi Maxtaar yi, waaw. Soroor bu bees baa ngi ni, juróom benneel bi, juróom ñaareel baa ngi ne la. Gis ngeen parapluie yi ubbeeku par vendredi comme yi nekk Màkka. Waaw, soroor bu bees baa ngi ni. Gis ngeen ko ni, juróom ñaareelu soroor baa ngi ne.
Muy ñaari ci yokku. Yéen a ngi koy gis. Gis ngeen parasol yi. Cheikhul Xaddim lépp lu am Màkka jombuta am ci dëkkam bi. Ndokk nag ba njabootam gi farloo ak mboolem ñi ciy liggéey bam fas yéene mel ne moom. Gis ngeen lii. Wax léegi comme dama génnaat ba ci biti, léegi dama leen di wan kër mag moom. Gis ngeen ko ni. Waa léegi nag ma jëlal leen nag jumaa ji ba dem ba sori ko, ngeen xool bu baax.
Mun naa ko waxoon kon daa nga jël mi sànni kàddu, xanaa pour daaxir rek, waaye sant suñu doom ji muy Cheikh Mourtada ci liggéey bu rafet bi nga xam ne dénk nañ ko, muy taxaw ànd ko waa Touba Ca Kanam ñëpp. Moom nag tey soo xalaatee
Waaw, tey daal lii laa amoon yéenay wax dëgg Yàlla am séddoo ko ak yéen. Muy ziar bi ma doon ziar laa amoon yéenay séddoo ko ak yéen. J'espère que neex na leen. Di leen wax ne li ma ubbee woon rek laay ñëw tëjeewaat. Yàlla na xéewal yi saawaan baawaan, darajey Cheikhul Xaddim Cheikh Ahmadou Bamba, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Yàlla yokku leen ba ngeen yëg ko, wéral leen ci lépp, ci lépp, ci lépp luy jafe-jafe, luy fitna, luy sax lu lëndëm lu nekk ci xolu boroom te mënu koo wax wala bareeku ci solution. Yàlla ko sunu boroom saafara ci barke màggal gi. Yàlla yokku ñun ñëpp, ubbi mbooleem suñu buntu wërsëg, may ñu alal ju lew ju ñu mën a jëfee ci yoonu Cheikhul Xaddim yi, waaye mën cee taral sunu njaboot, wéral suñuy cër, guddal sunu fan, sàmmal nu sunu waajur yi dañu yàgg fi lool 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 lool. Ñu di ñu gunge ba ca kanam. Ñi ci amaguli soxna, Yàlla may leen i soxna. Ñi ci ami soxna, Yàlla bàyyi leen ak seeni soxna. Ñi ci amaguli boroom kër, Yàlla may leen i boroom kër. Ñi ci ami boroom kër, Yàlla bàyyi leen ak seeni boroom kër. Yàlla bu kenn toogee seen toogaay. Yàlla sàmmal ñu suñu njabootu biir gi ak suñu njabootu biti gi, ni mu sàmmee woon Cheikhul Xaddim ba mu liggéeyal ñu liggéey bu rëy bi ba dellu si waat ba ñu añ ñun tey añ bu rëy bi. Kenn gënu leen, bégati naa ci yéen. Kon dama naan leen rek fii laa leen di tàggoo, fii amaanillah, ba suba ak jàmm.